Alhamdulillah, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa aqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen masawu coono tam, te di leen dalal, di leen wax bismillah. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yépp fu ñu mun a nekk. Waaw, Cheikh Tidiane benn ndongo la boo xam ne juddu na ci famille boo xam ne famille ñaan la, famille faj la tamit ci wàllu xob ak sunguf ak lu mel ni ki ren. Jàng na lasraar, jàng na alquran, jàng na arab ba Yàlla may ko ci diplôme, sant na ci Yàlla bu baax. Gëstu na ñaan ci wàllu lasraar, di saalum saalum nag bu mag. Ala kullin, suñu lépp nag la cay jiitu rek mooy kurus. Yàlla suturaal nañu ba mooy suñu liggéey. Waaye danañ liggéey tamit ci wàllu bind, lu mel ni ay cangaay, duñ jabar mukk te duñ buxaaba. Bismillah. Du ñu ndox, du ñu tomb, du ñu xool ci suuf tamit. Listixaara la ñuy def, muy fanaanu. Ku yàkkamti nag duñ la seetal, ndax souvent nit ooñu ne léegi léegi laa bëgg, mën na ko demal ci pettaawkat yi. Ñun fanaanu la ñuy def. Bu ñu xamee sa tur ak sa turu yaay, dañ lay defal fanaanu. Bu ñu la defalee fanaanu nag, bu bët setee nga teew wala nga oote. Amut nag luñ ciy ragal. Boo wootee tamit, suñu vocal fu nekk mën na fa dem, parce que xam nañ li ñuy wax.
Est-ce que yéen ñëpp daa ngeen di seet? Est-ce que yéen ñëpp boo ngeen di gis normalement? Est-ce que ñëpp ngeen di gis?
Du ñëpp nag la nit mën a gis. Man du ma, waaw. Non, man moom du ñëpp laa mën a gis. Léeg-léeg ma gis nit, waaye bu fekkee 100 la, 95 yëpp Yàlla daf ñu ci may sutura. Ndax am na nit ñoo xam ne dañuy am lu ñuy àndal, du da nga leen di mën a gis ci xool. Bu fekkee ne nitu seytaan la, nga bëgg ko xoolalee ci wàllu alquran, dina jafe pour nga gis ko. Su fekkee ku tilim la tamit, dina jafe pour nga dajee ak moom. Am na nit ñoo xam ne ay boromi rawxaan lañ, gis leen du gaaw. Waxuma nag du amut, mais du gaaw. Waaw, mais nag alhamdulilah, suñ xoolee sa biddiw, xam biddiw bi ban biddiw la, si la ñuy tënk pour xoolal la. Ndax doomi aadama yëpp, ku ci nekk Yàlla da koo tënk benn ci ñeenti biddiw. Soit ñu tënk la ci ndox wala suuf wala ngelaw wala safara. Ñeenti biddiw yi si lañ tënk nit. Biddiw yooyu nag ngay jël benn nga di ci gas nit ki mbiram. Waaw, bu fekkee ngelaw la, nga xam ban waxtu nga koy seetal, nga koy xoolal, man ko gis. Su fekkee suuf la, nga xam tamit, parce que nit bu ne boo xamee biddiwam, xam nga ban heure la. Bu fekkee ne nawet, mën nga ko ci xoolal, noor mën nga ci xoolal, suba wala guddi wala bëccëg. Heure yooyu ngay xool nit ki fan laa mën a jaar ba mën ko téye ci wàllu ñaan. Waaye nag ci wàllu xool bi moom, du ñëpp la ñuy gis, mais ñi ëpp nag Yàlla mi ngi ci may ndam, ñu ngi leen di gis, waaw. Waaw, nombre bi échantillon la pour nit ñi xam ne moom la. Ñun nag moom la ñuy takk. Ñun moom li ñuy takk la ñuy defaral nit ñi. Am na nomba kaaraange, am na nomba bayre. Bii kaaraange bi la, waaw. Non, bii bayre bi la, bii kaaraange bi la. Kaaraange bi mooy taxaw ci juróom-ñaari bopp yi. Moom ngay xëy tëj buntu yëpp. Place boo mën a toog, tëjal ma bopp yëpp rek. Suñ lay sotti liggéey ak lu mu mën a doon, mi ngi mel ni butéel buñ tëj rek, ndox du dugg mukk. Nomba boobu ñun ñoo koy liggéey, mi ngi nii. Bii tamit wàllu bayre la. Moom wàllu bayre la, wàllu nu mu tuddati, wàllu boo koy takk ci wàllu kuy ut place, wala koo xam ne dafa nekk ci place ñu ko fay xeex, wala mu ku la gis bëgg la te Yàlla tax. Nomba bi ci loolu lay dox. Waaw, ci loolu lay dox. Waaw, donc faj moom, waxuñ ne mën nañ ci ñëpp, mais ñun duñ faj nit mukk te wéroo. Waxuma tane de, xam nga faj mu tane moom day ñëwaat, comme li hôpital yi def. Ñoom docteur yi souvent ñu sànni ñu xeer ne ñun duñu faj. Yaa ngi dégg, mais mënuñ la faj nga wér. Benn docteur mënul faj nit ku yor hémorroïde wala siti mu wér. Dañ la calme rek kese. Mais faj mu wér moom, man damay garanti ku ñëw dama lay jox sama traitement 20 jours, 20 fan. Soo wérut, boo delsee ñu jox la xaalis bi nga fi bàyyi woon ak ku mun a doon nag. 20 fan si laay faj hémorroïde, moo xam bu génn, moo xam bi feeñ, moo xam bi feeñu. Gis nga bi feeñ bi, garabam baa ngi nii. Bii mooy garab bi nga xam ne buy feeñ la, da nga ko ciy diw bu génnee. Dagg na lu bëri, faj naa ku ne nag. Wàllu siti bi, bii moo koy faj. Traitement bi da ngay jël saa boo lekkee, ngay jël benn kaas nga naan. Kii da ngay mëq rek, ngay tibb rek moom itam sunguf bi, def sa loxo rek mëq. Bu dee cekkee sekk nga sant nag wala géey moom, yaakaar naa boo ko ubbee da nga ko lekk mu jeex, parce que sunguf bi dafa neex trop. Du wut sunguf boo xam ne dafa efficace la, dañ gàncax yi si lañ ko liggéey.
Yàlla suturaal nañu nag, faj nañ ci ñu ne ku nekk. Man mii di wax dama yoroon feebar li muy wax siti. Man mënuma tax, mosuma toog sax taxaw sax di julli, dama daan toog si fauteuil di julli. Barke Cheikhou Tidiane. Te nag ñun fi ñun sëriñ dañuy feebar, yaay dañuy feebar. Bu ñu feebaree nag faj suñu bopp nag, am nañ droit nag wane suñ garab baax na. Garab gi nag garab gu baax la, képp ku ñëw da nga wér. Ku ñëw daal nangoo def traitement bi tañ bañ na complexe bi ay ñëw ay sëriñ bi garabam bi dafa cher, te bu ñu demee hôpital ñu daggal leen ay ordonnance ay 40 000, 50 000, ay 100 000 ñu di ko jënd. Loolu nag sëriñ bu ñàkk fayda moom mooy jël garabam di ko maye ci air bi. Man garab bi ma yor du ma ko maye parce que dama ko gëm, dama ko gëm. Koo mun a doon boo dikkee wala buñ bokkee nday ak baay da ngay joxe traitement bi, te bu ma la fajee da ngay wér far force. Mi ngi fi. Waaw, jigéen bu am fibrome dama day xaw a jege sax ak perte blanche, parce que fibrome day dem ba wal biir. Faj naa fi jigéen yu bëri itam ci côté boobu, yaa ngi dégg. En plus perte blanche bi dafay dem ci jigéen boo xam ne chaque jour fu mu toog dafay xeeñ, day am odeur. Loolu fibrome ak fibrome bi moom direct lay doon. Souvent da ngay gis jigéen boo xam day sotti rek, day xëy di sotti ba ngoon jot, amulul àpp naan tey laa war a gis suma règle wala suba, déedéet, moom day tuur rek. Loolu fibrome moo koy def. Xam maa nag li nga xam ne moom mooy perte blanche bi, da ngay dem ba sa jëkkër, femme bi day dem ba jëkkëram dootul ko ñemee jege, buy ànd ak moom da ngay gis luy fuur di génn ci moom. Loolu perte blanche la. Te ñaar yooyu dañuy jokkoo te dañ koy faj ba mu wér, ba mu dañ, ba set wecc ci sa biir. Dindi nañ fi, dindil nañ ko ñu bëri, dindil nañ ko ñu bëri, sant Yàlla bu baax. Waaw. Waaw, gis nañ vidéo bi, mais dañoo am naqar ak tiis rek bi ñu ko gisee. Kuy jullit boo ko gisee war nga ci mën a tiit, mais man nag dara méttiwu ma ci, ne xam naa ne du am mujj, ndax Alxuraan ku ne xam na ne ñëpp dëppoo nañ ne ci jëmm jim wàcc moo tëj buntu nu bu watu yonantu yëpp, yonantu dootul ñëw ku dul moom. Alxuraan nee nañ sax yow mi nga xam ne jàpp woo waroo ko laal. Jigéen bu demee ba gis ngànt dañ ko wax sax bu mu jegee mushaf, bu mu jaar, bu mu laal kaamil. Léegi nag benn nit boo xam ne nit bu bon la, mën nañ ko ko jàppee, mu jël tànkam dëgg ko ci kaw Alxuraan ne taalube Cheikhul Khadim la, waxul dëgg. May ñaan di lancer message ne nit ñëpp buñ jàpp ne murid la. Cheikh Amadou Bamba ku ne xam na lan la doon bi mu ñëwee ak lan la doon, lan la jëloon Alxuraan ji mu jëloon def ko ci xolam, daan ko liggéeyee, daan ko ñaanee. Boo demee ci xasidaam yi mu bind yëpp yu ci ëpp boo koy xool day tënku ci Alxuraan. Bëgg gi mu bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel googu doon na mbëggeel goo xam ne du wut mbëggeelu nit ak nit rek, comme gis naa nit bi nekk bëgg naa ko. Ku bëgg nit ba dem na ana Xaadimu rasul, kooku taalubeem dëgg du fowee Alquran. Bés jot na sax ñu bëgg ko nax ci yonentu bi. Benn waaye ñëw na ko damay jaay rasul. Rasul mooy ni lee ci lal yi yu weñ yooyu. Mu ne leen waaw, mu jënd ko ci xaalis bu bëri jamono boobu. Bi mu ko jëndee ci xaalis bu bëri, léegi ki mu àndal na ko dama lay ñaan rek, lii nga jënd dafa bëri, xaalis bi nga ko jëndee dafa bëri. Mu ne ko nañ ma nax ci rasulu ngir baat bi li mu tudd rek rasul. Xam kon jëmm jooju du am taalibe buy fooy Alquran. Xale bi nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla xalak ko, te dana xal ko, du yàgg dara. Waaw, dana xal ko digg bëccëg. Alquran képp ku ko fooy, suñ mag ñu fi jaar ñëpp moo doon seen arme, moom lañ téye Sénégal. Moo tax tey Sénégal tey doon Sénégal, moo tax tey xeex du fi dugg. Pétrole bi ngay dégg nii ñuy wax, pétrole bi lu muy bëri bëri du mos a tàkk ci dëkk bi lu dul génn ñu jariñoo ko, ndax mag ñi def nañ ko fi te ñu ngi fi tëdd. Kon nag xale bu ndaw bu génnee di wax yi dafa bon, boo koy xool sa jaru tontu, waaye dañ ñaan Yàlla, Yàlla xalak ko, ndax day xal ko, ndax ci naafeq yi la wala bokk ci yéefar yi la bokk, bokk ci naafeq yéefar yi la ñuy wax. Waaw, comme bi loolu amee, bi Abdullah ibnul Mas'ud jugee dem ci yonantu bi ne ko xolal ni Abu Jahlin def sama nopp yi. Yonantu bi ne ko noppil, sa nopp la dog, da nga dog ay, da nga dog baatam. Bàyyiwuñ ci woon sa xel. Xaswatu Badar bi mu jotee, ñu jam Abu Jahlin, jam ko ba mu sonn ba mënatul jóg. Abdullah ibn Mas'ud moo ko fekk ne wallaahi la ma sama góor goo waxoon. Ñëw na ko dama lay rendi. Mu ne ko xaaral, jëlal sama jaasi ji nga rendee ma ko, sa jaasi ji baaxut, sàmm bu bon bi nga doon. Na ko nag maa la yóbbante, waxal yonantu bi ne ko du ma bàyyi ci àddina ku ma bañee ni moom, du ma fekk àllaaxira ku ma bañee ni moom. Mu rendi ko, watat bopp bi yóbbul ko yonantu bi. Te toroxal Alquran Moo taxoon lii dal ko. Kon xale bi te moom sax dëggut alquran, ndax dafa toroxal ki nga xamante ni da ko doon jàng. Kii nag moom dafa ñëw doon jullit, bokk ci daahiratul islam, jël ay tànkam dëgg ko ci kaw alquran, ba pare jël ay mag yu baax di leen bubboo. Kon kii dana xalku ñaari yoon, donte ndaw la, dina xalku digg bëccëg. Te ñu ngi koy ñaan mu xalku nag, parce que daf ñu war, daf ñu war, daf ñu tooñ. Kon yàlla na ko Yàlla xalak. Man maa ngi koy ñaan te incha Allah dana xalku. Waaw. Waaw, jaaru, yaakaar naa ne chaque jour sama émission yëpp développé naa ko ci. Bokk naa ci ñi ko njëkk oote fii, muy bàgg. Waaw, bàgg bi. Jaaru nag day am cangat, comme ni ma ko daan waxee. Man sama bàgg yi dafa ànd ak cangat. Ñaari bàgg moo am, protection ak bayre. Bii nag protection bi la, càmmooñ bi si lay ne, ci main gauche bi lay nekk. Waaw, couleur bi moom ça dépend, yaay choisir rek bu la neex. Waaw, bii bu fekkee ku ñuy catu nga tout le temps, 20 jours yu ne da nga ko raxas. Man sama jaaru bi chaque 15 jours dinaa ko raxas, day ñuul, day défendre cat. Bayre bi fii lañ koy def ci main droite bi. Boobu ci biir xaalis lañ koy liggéey ñun, moo xam 1000 francs bu bees wala 2000 bu bees. Ni nga bëggee say mbir di yokkoo rek, ni ngay indee billet yi ba 10 000, 5000. Boo ñëwee bu bees tàq, ñu daggal la ci xaatim bi, dugalal la, jox la cangat bi nga dem. Doo dëxalanteeg nit mu fomm mukk ci àdduna. Doo joxanteeg moom loxo nit koo xam ne yéen a ngi waxtaan, déception di ci am. Doo ne ci place tamit ñu xeex la ba gañe la ci. Bàgg moom sant Yàlla, yaakaar naa ne li ma ci liggéey kenn xamul nu mu toll. Mi ngi fi ci gàttal bi bil ixtisaar.
Parce que dañuy dégg naan bague bi moom ñëpp ñëpp defar léegi.
Waaw, dafa am. Xam nga, waaw, xam nga souvent am ñoo xam ne dañuy ñëw ci milieu tëb rek publier seen lii te amuñ ci nu mu tuddati lii olof di léebu naan gerte gu ne am na tànnit. Yaa ngi dégg? Mais ñun ñu ci xam, ñun ñu ci xam boole nañ ñi ceeg nit bu nekk. Bàgg nag am na, ndax dégg naa temps yi la ñu ne bàgg xaatimu Suleymaan, miracle Suleymaan la woon, yonent Yàlla Suleymaan da koo yóbbaale bi muy dem. Dégg naa ko wax loolu ci benn ustaas, ma développé waat ci. Loolu wérut. Miracle duwul yonantu bi ñëw sa miracle li nga amoon rek da nga koy yóbbu. Kon yonantu bi bi muy dem yóbbu alquran te yóbbu ko. Moussa nee nañ etam da nga koy Edouard bi ba léegi da ngay gis nit mu tànni etam, et bi doon jaan ba léegi mi ngi fi. Ngay gis nit mu tekki ndombom taaj ko, bu ko yëkkatee fii ak ñëwu ko yëkkati du doonaan ndombo. Bëri na ndombo yoo xam ne da nga leen di tekki taaj leen, kenn du ko ñemee laal ndax jaan lay doon. Loolu gàllaaj la. Kon loolu ay miracle la yoo xam ne yi fi newoon ba léegi mi ngi fi. Waaw, xaatim Suleymaan nag duwul xaatim Suleymaan rek mooy jaaru. Am na yeneen jaaru yoo xam ne suñ mag ñi liggéey nañ ko fi. Te alquran bàyyiwul dara, Yàllaa ko wax: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatin lil muminin. Yàlla nee na wàccee naa ci alquran lépp loo xamante day faj, liy saafara lépp a ngi ci, nga gëm ko ak nga ñàkk ko gëm. Te ñun nag ci yoon boobu lañ nekk. Musut am doom moom du ma ko laal. Am naa ci turandoo, waxaat naa ko fii, waxaat naa ko te dinaa ko waxaat. Man la Cheikh Tidiane maa ko wax. Am naa ci turandoo jigéen boo xam ne taxaw na ci wàllu njur, ci njur boo xam ne nag laa wax, mos na avorté wala mu mos a am doom ba pare ñu téye ko. Ndax taxaw ci njur ñett rek, ñaar rek moo koy def, soit rab wala xeex. Rab mën na koy def souvent nga mu ëmb mu ñëw tuur ëmb bi, wala mu yàq biir bi, wala nga daje koo xam ne noonu la mu fàgg ko, liggéey la nga taxaw ba dootoo am doom. Ñaar yi rek ñoo koy def. Te ku ñëw garab gi gàllaaj bi mi ngi fi, ñaari yoon a ngi fi, yoon boo xam ne ci zam-sam lañ koy liggéey, yoon boo xam ne tamit ci wàllu ganaar lañ koy def pour yet boo gis sa mbaax ba set. Yow rek yaa lekk ginaar gi, sa jëkkër du ci bokk. Ci jamono boo setee mbaax bees nga ànd ak sa jëkkër, doo mos, doo paase mukk ñetti règle te jëloo ëmb bu Yàlla nanguwut li mayoon. Te yaakaar naa nangoogu ko ndax yoon wi ñu newoon ba léegi si lañ nekk. Non, du rab, jikko yi rek la. Jikko yi baaxut la arab waxoon: innamal umamul aqlaaqu ma baqiyat wa in umu sahabat aqlaaquhum sahabu. Arab, waykatu arab ba dafa waxoon ne noon yi, xaw ma xeet wi, seen jikko yu bon yi rek moo leen fi bàyyi. Bu jikko yi jeexee dara desatu fi. Comme nag jikko yi la, yow fexeel nga protéger wu, bul def kenn dara. Protéger wul ci tul am na, tul paaka am na, tul fetel am na. Protéger wul, maa ngi ñëw, protéger wul ci xàccu mu tag am na. Ku la paree dóor loxoom dootul wàcc, yaa ko mën a wàccee te yoon woowu mi ngi fi. Ku yëkkati loxoom pour ut si la, loxoom du wàccati, yaa ko mën a wàccee. Te boo koy wàccee da ngeen di tëju, ngeen làqu, nga am foo jaar ak moom mu wàcc. Loolu am na. Am na tamit tul paaka dañ koy defar, dañ koy essayer bala ñu la koy jox. Tul fetel nag moom amuñu ko. Tul paaka moom am na, mais tul fetel moom amuñu ko.
Waaw, ci gàttal, xulil xaq walaw kaana murran, del wax dëgg rek. Man moom li ma mën rek laay wax, lu ma mënul moom sama yoon nekku ci. Waaw, du ma dugg ci lu ma mënul. Waaw, sant Yàlla bu baax. Comme ni ngeen ñëwee, coono bi sori na, ñëw ngeen, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ñu ngi tàggu ñëpp, di tàggu mbokk yëpp, di leen présenter rek li nga xam ne mooy benn saabu boo xam ne dañ koy liggéey. Saabu bi moo nekk nii. Saabu bi Nigeria lay jógee, moo xam picc ak wàllu seytaan rek si la. Ku koy sangoo da nga am teint. Bu dee jigéen nga, jarul ngay xeesal, wallahi lancim, da nga am teint bu leer. Te aussi picc yu mu fekk ci sa kanam dina ko dindi, te aussi seytaan da ciy dox, lu mu fekk sa yaram ci wàllu cet da koy dindi ba mu set. Waaw, comme ñu gàttal ci rek, après dinañ ci gën a développé, jomb danañ daje waan ak yéen beneen jamono incha Allah. Ku ñu soxla, ñu ngi Kër Mbay Fall ak Liberté 6. Waaw, ci pont Kër Massar bi, Liberté 6, ci côté Pentola bi la ñuy nekk, ci arrêt P9 bi, terminus P9 bi, foofu la ñuy nekk lu bari. Fii tamit Liberté, fii tamit mooy suñu base moom. Ku ñu ko ci ñëw tamit ci pont Kër Massar, boo wàccee rek da nga ñu fekk, nga xool numéro yi daw ci écran bi, boo ci ootee rek da nga ñu jot incha Allah rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.